Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Nee na jëwriñ ji.
Sëñ Njaga Njaay.
Sëriñ Njaga Njaay.
Teg loxo nuyoo bi ci loxoom.
Ñuy teg loxo bi ci loxo sëñ Njaga Njaay mii.
Muy nuyoo Sëriñ Amdi.
Muy nuyoo Sëriñ Amdi Xadi Fall.
Leen ko ci njaboot gi yëpp.
Mu jàllale ko ci njabootu sëñ Mon Njaay ñaay gépp.
Jëf ji gis nañ ko.
Nee na jëf ji kat gis nañu ko.
Wax dëgg Yàlla, muy jëfi Pastef.
Nee na gis nañ ko it muy jëfi Pastef.
Comme li muy wax mooy.
Nee na sëriñ bi li muy wax mooy.
Ay tànneef laa soxla.
Ay tànneef daal laa soxla.
Te it li ngeen fi indi.
Tey li ngeen fi indi.
Ku ko gis xam ne daj ngeen ci dara.
Ku ko gis xam ne daj ngeen ci dara.
Kon nag sëriñ bi sant na bu baax.
Kon nag sëriñ bi sant na bu baax.
Jaajëfal na bu baax tamit.
Jaajëfal na it bu baax.
Mi ngi leen di ñaanal.
Mi ngi leen di ñaanal.
Fi xéewal yi jógee.
Fi xéewal yi jógee.
Suñu borom yokk ko.
Sunu borom yokk ko.
Te barkeel ko.
Te barkeel ko.
Nangu na jëf ji.
Nangu na jëf ji.
Te ñu rafet nañ jot ne maamam nangu na ko.
Te rafet nañ jot ne it maamam nangu na ko.
Mi ngi leen di ñaanal ci seen pas-pas.
Mi ngi leen di ñaanal ci seen pos-pos.
Seenu taalibe.
Ak seenu taalibe.
Dara bañ ko yàq.
Dara bañ koo yàq.
La sëriñ bi doon wax rek.
Li sëñ bi doon wax rek.
Ku tegu ci aw yoon.
Ku tegu ci yoon.
Te wàccoo ko.
Te wàccoo ko.
Li nga bëgg.
Di nga dab li nga bëgg.
Lii nag moom.
Neenam lii nag moom.
Da ngeen a wane aw yoon.
Da ngeen a wane yoon.
Kon nag.
Kon nag.
Dañu rafet njort ne.
Nan rafet njort ni.
Liñ bëgg ci jëf ji.
Li ñu bëgg ci jëf ji.
Suñu borom danañu ko.
Sunu borom dina ko ci defal.
Ñu ngi sant bu baax.
Ni nga sant bu baax.
Tey jaajëfal jëwriñ ñi ci gannaaw yëpp.
Te di jaajëfal nag jëwriñ ñi ci ginnaaw yëpp. Te bokk ci njaboot Sëñ Modou Ndiaye ñaay.
Ñu ngi leen di jaajëfal Xam nañ ne jëf ji.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Xam nañu ni jëf ji.
Yéen ñëpp yéen a ànd jëf.
Yéen ñëpp ànd jëf ko.
Di jaajëfal tam seen njaboot gi ci gannaaw.
Di jaajëfal it njaboot gi ci ginnaaw.
Waaye ak mbokk taalibe yi.
Ak bokk taalibe yi ci jàpp ñëpp. Sa borom yombal leen ko.
Defal leen ci tawfeex.
Defal nu ci tawfeex.
Ngeen ci bëgg lépp rek.
Lu ngeen ci bëgg lépp rek, sa borom defal leen ko. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.